Ba nga fanaanoo ak say petaaw, xëy nga ñaata signe feeñ?
Rek.
Ñett rek.
Trois rek.
Nee na ma nii.
Delloowaat mbuum ca mboy mboy ma rek. Ndox du bàyyi yoon.
Déedéet.
Déedéet, alkaati du bàyyi dóor.
Golo du bàyyi yéeg.
Déedéet, seex du bàyyi wax.
Déedéet.
Malal du bàyyi tàggat yaram.
Déedéet.
Exact.
Ah, ex du bàyyi rakkaaju.
Waaw.
Ah, bijou du bàyyi neex.
Waaw neex.
Est-ce que
Maa ko wax.
Yow état.
Mado du bàyyi njaay.
gis nga, waaw, loolu moom dëgg la.
Déedéet.
Ayca.
Donc Pape Cheikh, balaa dem rek dugg ci li nga xamante ne moom moo di gisaane bi, xanaa di jottali yóbbante boo xamante ne rek waa soxna May Say, non, soxna Maam Say bu sëñ Fallou mi ngi ko yóbbante démb naan mi ngi ñuy ziar, di ñu ñaanal bu baax, ndax saa su ne ñoom ñi ngi seetaan.
Kooku bu sëñ Fall la.
Waaw, bu sëñ Fallou, soxna Maam Say nekk ca Touba.
Ah, ndeysaan. Fallo bu sa jaxree ba caab ngel Marema Kunta yaay mbenn sama wifi.
Waaw keñ, ndeysaan, dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Sa bàyyi may jox connexion. Sëriñ Fallu bàyyi sëñ Abdou Karim Mbàkke borom Makarim alax laa nijaay Maam Jaara ak ndey bu sa doom ji doon baayam.
moom la, moom la, moom la, moom la,
Cheikh Fallu Mbàkke bàyyi sëriñ Xaban Mbàkke bàyyi Adama Mbàkke, Adama Mbàkke sa tut galas Awa Jóoba yaayam ca Paris.
dëgg la, waaw waaw, dëgg la,
Sang bi ñaanal sëñ Xaban barki démb woo na ma
Dëgg la.
waaw waaw, ndeysaan, dëgg la, wallaahi,
téléphone ba ma waxtaan ak moom, Adama ma ko paas. Nee na ma mën ngaa nekk ministre de, ma ne ko comme Youssou Ndour, ma ne ma waaw mën naa ne ah
dëgg la, yoon la, de
Dëgg la.
waaw.
la com yoon la,
Dëgg la.
Eh sëñ Fallou amul tànk ginnaaw.
Dëgg la.
waaw waaw,
Ay déedéet.
Déedéet.
Ndax xam nga sëñ Habib?
ndeysaan, waaw
Sëñ Habib mu sëñ Fallou.
Caatu sëñ Fallou.
waaw
Laa ilaaha illallah, laa
Man mooy sama sëriñ.
waaw waaw, sëñ
ilaaha
Man
Bas Falilou moom it
illallah.
ma nga noonu.
yóbbante na, ñu ngi ñuy ñaanal bu baax.
Sëriñ Fallou shérif bi.
Waaw waaw, donc di ci ziyaaraale tamit soxna Binet, waaw
Yonent bee maamam direct borom barrière or ba ca Médine shérif la.
Laa ilaaha illallaah.
waaw, soxna Binet madame Diène, waaw
Cheikh Bambaay baayam.
Déggal loolu.
Fallou aw Bousso.
waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaar.
Mbàkke Bousso ba yeewu leen kon ñu bégal leen.
Waaw waaw,
Ah, sang ya ca Touba ñaan leen nag ah ak
sëñ Ateex bu sëñ
Waaw.
njabootu Sëriñ Fallou yépp.
Fallou, sëñ Fallilu bu sëñ Ateex moom it, ñoom daal ñoom ñëpp nee nañu fi mu ne nii jàpp nañ daal, ñu ngi ci wér, waaye kon ñu ngi leen di ziyaar bu baax.
Ndeysaan. Macha allah, macha allah, macha allah, ah macha allah.
Waaye Pape Cheikh, jàll ci li nga xamante ne moom moo di horoscope bi.
Ndeysaan
Mais tenez-vous bien, dama gis lenn loo xamante ne tey ci suba daf ma yéem.
Ndeysaan. On se tient bien.
Loo gis Mado?
Yow dara yéemu la.
Barki Cheikhul Khadim yéem na ma.
Yow nga xam ne bu yàlla wàccoon nga ne ko loo ma ëndaaleel.
Barki Cheikhul Khadim,
Xalaas.
Mado, loo
wax dëgg fa yàlla yéem na ma.
rawal rawal rawal.
lu lay yéem?
Yéem na ma ba pare ma am ci cas de conscience. Donc Pape Cheikh, na nga seetaat sa bopp bu baax.
Ficil.
Ndax la
Est-ce que mës ngeen gis sàcc jigéenu fajar?
Sàcc jigéen.
Subhanallah.
sàcc amul conscience.
Jigéen tey ci fajar bi ñuy xëy si moom nañu jàpp mu sàcc télé.
Jigéen buy sàcc fajar am.
Jigéen.
Sàcc télé.
Femme mel mi femme.
Fajar, wallahi azim.
Ay yow dafa bëggoon dimbali doomam rek da njabootam yi.
Xalaat naa ci dimbali doomam, ku ne laaj nañ ko, waaye boole na ci yeewu leen, dama bëgg seetaan yeewu leen.
C'est nul comme alibi.
Allahu akbar.
Xanaa waxul loolu waay.
Ñu këpp ko ndox, nii nañ ko gisee tey ci suba, te àndoon naa nag samay morom ñoom sëñ Xaadim.
Laa
Li nga wax du
Donc
ilaaha
dëgg Xaadim day
barki
illallah.
xamelu ma ko pàccal forox.
Cheikhul Xadim, lii am na fi tey ci suba.
Ah, barki Cheikhul Khadim nga wax kon gëm naa la.
Man guléet, xam nga ku ci ne ñun ñëpp dinañu xalaat, wax nañ ci ay doomam lu nekk, ñu këpp ko ndox et tout, ñu gis ko mu yéeme.
Waaw waaw.
Yàlla nag moo xam ñi ngi ko doon yóbbu.
Mu ne TFM la ci mu ne yeewu leen la bëgg seetaan.
Waaw, donc xaw ma nu mu mujjee, yàlla na ko, mais doy na waar.
Ndeysaan bëri na ci moroom.
Pape Cheikh, kon wàññi sa dagan,
May ko télé.
Baal leen ko,
Ah,
Pape
wàññi sa
baal
Cheikh may ko
dagan.
wuy ma
télé.
leen ko rek.
buñ ko libéré xam naa ne nag ku sàcc dañ lay jàpp nag. Bu bés buñ la libéré rek nga ñëw yeewu leen may la télé.
Waaw.
Waaw télé
Te bum sàccaat
Yéeme na daal,
Remise virée.
nag, bum sàccaat.
yéeme na. Man affaire bi ça m'a beaucoup choqué vraiment, te ci jigéen et puis bu fajar guléet ma gis ko, mais bon, yàlla baax na en tout cas.
Non, dinañ ko may écran plasma. Dès que nga génn rek jubal sil fii waaye damay ragal ñëpp ñëw ni maa sàccoon télé ba keroog. Man la ma doon bon parce que su connaît les Sénégalais ah. Bu fi kenn ñëw nag naan maa sàccoon télé ba man la man la.
Yeewu leen na, xaw ma ndax la bëggoon seetaan wala dafa bëggoon yóbbul njaboot bi, whatever, yàlla rek a xam.
Non, non.
Mais yàlla na yàlla soppi teg ñu ci yoon bu baax, wala di ñu teg sax ci yoonu siraatal mustaqim.
Amiin.
Waaye nag di tàmbali tamit vierge yi rek, sama ñett yi rek, comme ni ma ko waxee, alkaati du badoor, donc c'est normal.
Déedéet.
Dem ci vierge yi ñi nga xamante ne ñoom Pape Cheikh ñi ngi judd en 24 août ba le 23 septembre. Donc nag tey vierge yi dafa mel ni dina am nit ñoo xamante ne ñu bare dinañu dellu si ci ñoom pour fas yéene waxtaan ak ñoom wala diis leen seeni ay soxla. Donc taamu nañ tey daal pour ñu ànd ak li nga xamante ne moom moo di sutura, ànd ak li nga xamante ne moo di kóolute, maanaam sax bàmmeelu biir tey nañ ko am, parce que du ñàkk kenn koo xamante ne dina ñëw waxtaan ak ñoom, wax leen tiis boo xamante ne aajuwul ñoom ñu di ko bokk ak ñeneen. Lu mu munti diis diis diis, nañ ko dékku rek te def te yàlla tax. Ñi ngi naan aussi que seen buntu wërsëg ñoom it tey vierge yi maanaam ibbeeku na bu baax ngir xéewal boo xamante ne tey ndar na leen feeñu tey ci bëccëgu tey bi. Kon nag bu leen wërsëg boobu wala buntu xéewal boobu wanee bopp daal, wala bu ñëwee ci ñoom, donc nañ ci profiter. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di balance yi, ils sont nés en 24 septembre dem ba le 23 octobre. Nee nañ nag dinañ leen xamal benn projet boo xamante ne ñoom dinañ ci gis seen bopp. Projet boobu nag bu ñëwee ba won leen bopp, dinañ ko bokk ak li nga xamante ne moom moo di benn entreprise, mais lépp loo xamante ne dina ci am daal mooy chance la, wërsëg wala lenn loo xamante ne daal dafa nar a sotti. Kon nag tey seen bés la, maanaam ci seen biir ëttu liggéeyukaay. Donc ñu dem ci ñi nga xamante ne Pape Cheikh ñoom ñoo di les scorpions. Scorpions yi ñi ngi judd en 23 octobre jëm ba le 21.
Novembre. Nee nañ nag dinañ am chance su tey ràññee kenn koo xamante ne seen xarit la, xarit boo xamante ne day dugg ba nga xamante ne dina leen jàppale ci tolof tolof wala gàllankoor bu mag boo xamante ne daal dinañ ko am. Waaye tàmm naa dégg ñu naan alalu golo ca Waaw, alalu golo ca lex ba.
Lex ba.
Donc comme jamono ji xaritoo dafa jafe, dafa barewul torop, donc képp koo xamante ne jàppale na la daal, na nga ko jàpp te bañ ko sàggane, parce que mun na yàq lu bare, te ki lay dimbali defe naa ko war nga ko mun a jàpp, wóolu ko. Nee nañ aussi te ngeen gëm seen bopp, maanaam daal ayez confiance en votre avenir, Pape Cheikh.
Comment?
Waaw, baax na, dafa gàtt loolu laa gis bu ma kenn dam.
Loolu rek nga wax tey gàtt le nga di. Ah, dëgg-dëgg nag tey gàtt le nga ah.
Tani jaa ngi nii, du yaa
Pétard Mado yi dañoo capricieux de.
Li yaa ko laaj.
ko laaj.
No xam nga léeg-léeg tani dañuy gëmm.
Waaw.
Yow baax moo ma dal, dama changé parfum sob lati koloñ ga ma ca doon def ca njëlbéen ba sàq bi samay donjib guro di ko ci def, léeg-léeg ma jël petit cola rax ko ci.
Waaw. Ah nan ah moo tax.
Te guro gi da nga koy buusu, j'espère.
Gis nga dama koy yëy naa ne
Xam nga guro kenn du ko yàbbi, dañ koy buusu.
Pourquoi?
Waaw.
Burusu.
Waaw, boo soxlaa ñooxitu guro.
Burusu la, burusu burusu.
Waaw, da ngay burusu wala buusu, ça dépend ci noo ko prononcé rek, voilà.
Déedéet, burusu la, burusu la. Ay waay, Pape Mado corrigé na Pape Cheikh.
Nga ne lan la, Mado?
Du connexion ah.
Burusu la.
C'est comme quand quelqu'un dit bunge ou gunge. C'est ça, donc mën nga di buusu, c'est ça, voilà.
Gunge, waa, wala ki di utax au lieu de lu tax.
Waaw, pourquoi Bruce ou Boussou?
Ay lébu lañu.
Ça dépend de la prononciation, ça dépend des gens.
Non, waxuma seen prononciation, li
Non mais elle veut savoir
Yow ndax kii xam
tax
lan la.
na luy burusu.
ñu koy war a def.
Waaw kañ.
Xam naa ko kay.
Ñu jël ki nekk ci téléphone bi, man benn xale du ma indil ay waxu fajar. Ah, 88 628 22 22, teel na torop waaye ah xalaas.
Pape Cheikh, ñu jël ki nekk ci lii.
Oui.
Allo.
Allahu akbar.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def waa Yeewu Leen?
Le Pape Cheikh du dem.
Sant Yàlla ak Serigne Touba ak sama
Sant ñëpp.
C'est la première fois nag mooy woote.
papa ba ca kër ga dañu seetaan di ñu ñaanal.
Jéem naa ba sonn nag, tey la Yàlla def nag ma dugg.
Ah. J'espère que ce ne sera pas la dernière fois.
Non, xam nga pour woote man France laa nekk, pour woote fekkee nag ci fixe bi nag daf ñuy coûter cher.
Ouais.
Ndeysaan, doo jënd carte.
Moo tax nag, mais comme que nag tey la ko Yàlla dogal nag, damay woote ngeen souhaiter sama yaay.
Mais il faut aller chez les Naar, ils vendent des cartes à 7 euros.
Il faut prendre une carte.
Oui, mais heure boobu boutique yi duñu ubbi, ñi di
Mais nga
Non, tu le prends le
jaay
def ko bëccëg bi.
soir.
alcool bi duñu ubbi.
Laa fee nga koy jënd.
Duñu ubbi, waa d'accord, dinaa ko jënd, waaw.
Xalaas fanaanal.
Voilà. Ay Paris log nga fi fekk.
Ay pay la nga fi fekk.
Dama bëggoon nag ngeen souhaiter sama yaay joyeux anniversaire.
Comment elle s'appelle?
Dëgg la.
Albertina Gomis.
Alors, 1, 2, 3.
Joyeux anniversaire.
Joyeux anniversaire.
Joyeux anniversaire.
Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Maman Albertina
Joyeux anniversaire à maman Albertina Gomis et tous qui
Alberta.
Gomis.
sont nés le
Jaay.
Anniversaire.
Il y en a qui partent en cacahuète.
Merci beaucoup.
Mais kii du dem studio.
Comme que nag tey lay am
Non, non, non.
Non, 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 non.
50 ans.
Elle a 50 ans.
Oh, machallah.
Ah, c'est mignon.
Donc nag man mënuma fa nekk nag di ko fa féete, ma ne dinaa woote rek comme c'est la première fois, dinaa def tout ba jàll.
Mais sauve ta carte, envoie-nous l'argent du gâteau.
Eh, je te dis, on va souffler bougie ici même.
Ouais.
Eh.
Y a pas de rade.
Envoie-nous l'argent du gâteau.
Ah, t'as fait la Côte d'Ivoire.
Je te dis, je suis béninoise.
D'accord, waa.
Ou da nga bëgg ñu jëndal ko gâteau yónnee ko ko?
Pulaar béninoise.
Loo leen def rek baax nag, wóolu naa leen.
Moom dalay bare.
Super.
Hein?
Voilà.
Ñu jënd ko ga.
Waaw.
Donc on fera ça.
Inch'Allah.
Léegi sa yaay moom fan la dëkk?
Amoo siis la dëkk Géejawaay.
Ok, yow yaa ngi fan ci France?
Man maa ngi Rouen.
Yaa ngi Rouen.
Oh, dëgg la.
Ndeysaan.
Waa.
D'accord, pas loin de chez nous, hein, man ak Bijou.
Waaw.
Voilà.
D'accord, bon ben yow noo tudd?
Man Yvonne laa tudd.
Yvonne bu Albertina Gomis.
Yvonne.
Ndeysaan.
Waa.
Alors Yvonne, on te souhaite une bonne journée.
Merci beaucoup, vous de même.
Et puis on embrasse très fort maman, on lui souhaite un bon anniversaire de ta part.
D'accord.
Bonne journée.
Problème yi bëgg am de.
Mbadou.
Merci beaucoup.
Merci Aïcha. On
Au
Man Pape Cheikh
enchaîne tout de suite ak
revoir.
dama mën naa tëddi nelaw.
Lu xew?
da nga bëgg a tëdd.
Dafa yomb, da ngay def sport
Dama sonn.
Da ngay
Suma
balaa tëddi.
sport.
suma
Waaye bëggul lu nooy.
Non, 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 waxul loolu parce que moom tey coach bi ñu am bokkul ak yeneen coach yi.
Ah. Ah bon?
Alors coach bi ñu am, coach Zumba la, xam ngeen Zumba.
Babacar Sy. Waaye tey mu neex.
Kon
Ba du fecc la?
Alors mu ngi jógee ci benn école de danse bu ubbi depuis 5 mois fii ci Sénégal.
si donc
Tubaarka.
Ah.
Alors ñoom lu tolloog 10 façon fecc la ñuy def, ah, entre autres mbalax, ah, zumba, y a d'autres danses que j'avais noté ci sama conducteur.
Waaye.
Voilà, dañuy def sabar, house dance, moderne afro, alors zumba fitness.
Oh, moi, je suis exemptée aujourd'hui.
Voilà.
Exempté.
Voilà.
Zéro exempté.
Non, mais attendez.
Exempté, exempté.
Ah non, moom
Non,
Zéro
Non, tey moom, je suis
Exempté,
exempt noonu ko.
tey
exempté, exempté.
exemptée, waaw.
danse la ñuy def.
Non, moom Cheikh ba ko mu toog fii rek tey.
Waaw, mais je suis exemptée, toi, tu sais. Waaw,
Exempté, ah,
Waaw.
waaw.
d'accord.
Soo may karité gu baax nga jox ko mu dàmp. Sénégal jëm kanam.
yomb na de, yomb na de.
Voilà.
May sa avocat.
La danse, elle est pas faite pour les grands.
Mais c'est du sport. Voilà, notre coach Notre coach va nous rejoindre tout de
Bijou yaa fi toj démb. Jógal.
Bàyyi ko rek.
suite. Et écoute, waaye dama jot note de service nag depuis démb ci guddi ñu ne. Parce que man dama doon jaay yambar indi sama certificat de médical de maladie, ne dañ moo dama bëggoon ñu exempté ma, mais direction de programme bi mu ne.
Xam naa ka fa ne rek monsieur kayit bi nu mu tudd?
Boubacar Ndour, directeur de programme, mu ne ku deful sport du yam rek ci demande d'explication.
Xamul tax muy ñëw.
Ah, léegi moom est-ce
Mënul toog.
Daf lay dàq yeewu la.
que dina ma garantir yóbbu ma kii?
Waaye buuba buy dugg
Hôpital waa nee na garanti na ko.
Non, moom maa ko garanti.
ma laaj leen dara, buuba buy waaxu di ñëw doo leen tiit?
Ankeñ man gisoo damay sëgg léeg-léeg damay def rek ma def nii.
Non, bi danse et puis danse, il paraît que dafa baax ci hanche.
Waaw,
Pour ñu am ay métitu hanche.
Yii
Waaw.
ak doo yëpp
ay Pape Cheikh.
Ak ndigg.
day baax.
Pour ñu am.
Jalis bu olof bi léeg-léeg nga nekk docteur léeg-léeg.
Donc ñi nga xam ne ñoo am feebaru problème mu ndigg ak problème mu hanche, danse bi baax na ci ñoom. C'est parti pour Sen Fitness.
Pape Cheikh du dem.